Di nuyu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan te ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may nu tawféex ba liñ fi wax nekk dëgg tam njëriñ. Am naa coono moom amu ci. Wax dëgg Yàlla, fee ma nekkoon moom sonn ma fa.
Coono amu ci.
Waaw, sonn ma fa de, wax dëgg Yàlla.
Ah, Moustapha Diakhaté, bul ñu ñemeloo kaso nag.
Non, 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 xam nga mbir mu ne moom ak ki koy yanu nam koy yanoo. Am na ñoo xam ne bu ñuy demee kaso dañuy saalit, waaye man ginnaaw dem gi bettu ma. Tey dina wax dëgg Yàlla defuma tooxi doon na bu tax ma dem fa. Dafa woyof tooy ci man. À la limite même kaso bi dafa mujj mel ne ab xalwa, li ñuy wax xalwa républicain. Permettre na ma ma xam Rëbës, te Rëbës moom jàpp naa ne lu ma taxam la. Damay wax toujours ne li prison Rëbës wala yeneen prison yi moom matu ñoo yem, maanaam di am doom. Jigéen ju mu dalul rek, ku mu dalul mënoo koo xam. Rëbës aussi ku fa demut ba gis la fa nekk, Mënoo koo xam.
Mënoo ko xam.
Donc man personnellement woyof dafa woyof toy ci man, parce que xam naa ne li may wax rek mooy ay nguur gu mu njublan am si di magistrat ñoo ma yóbbu kaso, waaye wax dëgg Yàlla waxuma fi lu tax ma war a dem ci kaso.
Nguur gu ñub la nga am seeni magistrat. Pourtant balaa may ñëw ci li tax nga ne bettu la, pourtant nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk en place, muy le ministre de la justice Ousmane Diagne ak le procureur de la République Ibrahima Ndoye, nit ñi dañuy rafet njort ci ñoom de.
Waaw, xam nga personnellement moom Ousmane moom xam naa ko. Yàlla dafa dogal ñu bokk xarit, xarit ba mu ngi ci àllaaxira, maa ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla yërëm. Ibrahima Ndoye xamuma ko. Waaye mag Way, non, Macky Sall dama ko daan daggal naan ma magistrat bu baax la, bu am bu guerrier la, affaire yooyu.
Ah, il a une très bonne réputation.
Waaye wax dëgg Yàlla sama mbir mi moom ni mu ci doxalee, jàpp naa ne taxawaay bi ñun bi ma foogoon ne moom lay taxaw muy magistrat bu jub di jubal nekku ci. Parce que nag wax dëgg Yàlla li ma toppee moom waree su ci topp nit. Waaw, loolu moom bu bëggee dañ ci dellusiwaat ci kanam quoi.
Alors da nga ne bettu la. Je sais que bettu la et je peux même dire que tu l'as cherché, hein. Parce que man bi ma lay gis depuis bi nguur bi toogee ba tey, ma lay seetaan ngay wax, wax naa ko fii, dama la wax ma ne Moustapha Diakhaté damay ragal ñu jàpp ko.
Waaw, mais xam nga loolu moo garaaw Maïmouna, journaliste bu toll na yow, li nga fekk ci histoire réew mi, ngay dem ba nguur falu ngay ragal mu jàpp nit kaso. Yow xam nga ne man kenn du ma jàpp ci détournement de deniers publics, kenn du ma jàpp ci offense au chef de l'État, kenn du ma jàpp ci diffamation, kenn du ma jàpp ci diffusion de fausses nouvelles. En tant que citoyen de la République du Sénégal nag dafa am sañ-sañ yu ma sama constitution jox ma di ko doxal. Defuma fi lu bees lu wuuteeg li ma defan, li ma daan def ak Macky Sall.
Waaye mën nañ la jàppee pour injure publique.
Non, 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 kooku ko waaw, xam nga mën nañ maa jàppee pour injure publique, taxul ma def injure publique. Parce que wax dëgg Yàlla kàddu yi ma yëkkati moom ku ko teg, ku ko def injure, yaari yëf rek am. Sa ñàkk a dégg wolof tax nga wax ko, wala nga di naafeq. Parce que ñaari baat yi ma utiliser benn du ci saaga. Alku du saaga, gaalu def du ter du saaga. Maintenant nag Sëñ Abdou Aziz Al Amin daa am lu mu daan wax. Dafa naa nit ki bu la jéppee soo ba maanaam même boo ko sottee ndox danaan yaa ngi may pëndal. Waaye wax dëgg Yàlla man personnellement may mun a sama kër kenn du fa saaga.
Alors Moustapha.
Donc encore une fois jàpp maintenant dafa am précision bëgg a def mooy.
Non, non, attends, attends un peu.
Non, non, da problème daa bëgg a delluwaat ci PDS bi ak yooyu. Ab man waaw, d'accord.
Non, xaaral, waa xaaral. Gaalab dof du teer, loolu du saaga.
Oui.
Mais alaku, on n'a pas besoin dégg wolof, baat bu rafetul la.
Non, waaw, xam nga.
C'est-à-dire alaku mooy tu es maudit.
Non, non, xam nga yaa ngi am problème, xam nga ban problème nga am?
Non, tu es alaku mooy tu es maudit.
Non, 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 xam nga baat bi nga am, xam nga ban problème nga am fi mu ne?
Waaw.
Da ngaa jël baatu wolof traduire français.
Lu tax?
Da ngay am problème.
Non.
Mais mun da ngay am problème, xam nga lu tax?
Lu tax?
Non, da ngay am problème parce que bal alku bu doonu saaga.
Alaku mooy alaku mooy ce sont des gens maudits.
Non, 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 waxuma loolu, c'est-à-dire bu doonu saaga Serigne Touba du ko utiliser.
Waaw.
Bu doonu saaga ñi jàngale diine duñ ko utiliser. Bu doonu saaga Yàlla du ko utiliser. C'est-à-dire wax bu dëgër la mais du saaga. Maintenant nag que ñoom ñu jàppee ne damaa saaga, dama koy bàyyi ak ñoom parce que xam naa ne muy Bassirou, muy Ibrahima Ndoye, muy procureur bi nga xam ne nee na alku mi ngi ko seet ci Google la xam lu muy tekki, muy Djidiack Faye bu cybercriminalité ak Lieutenant Diallo, maa leen gën a dégg wolof fuuf. Su may wax baatu wolof bu may wax bu ne xam naa ko. Encore une fois ñoom nag ñoom ñoo yor seenu doole, teg na ma doole, waaye gis nga may mun a loolu dafay yàgg.
Mais xam nga Xam nga Moustapha, ci télévision c'est pas permis. Su ma fi utiliser woon, su ma jàkkaarloo nag invité, ma ne ko da nga alaku, demain tout le monde va s'en offusquer.
Waaw, mais xam nga Dara may mën a xam nga.
Muy benn. Non, muy benn. Xaaral, su ma ko waxoon, amaan na kuy kilifa wala nit ku baax dina ma yónnee message ne ma wax boobu bul ko waxate.
Mais xam nga loolu may mun a May mun loolu du critère, du nattukaay.
Mais xam nga la moo tax sa wax bi garaaw? Non, xaaral, xaaral, xam nga la moo tax sa wax bi, xam nga la moo tax Non, xaaral, xaaral Moustapha.
Dama ñëw déedéet.
Xaaral.
Xam nga yow xamante ne
Waaw, mais xaaral, xaaral, waaw, may ma ma daaneel, may ma ma daaneel.
may mun a Dama bëgg nga daane ci quoi, parce que
Xam nga la moo tax sa wax bi garaaw? Waaw, xam nga la moo tax sa wax bi garaaw?
Ay, li nga wax garaaw na.
Xam nga la moo tax sa wax bi garaaw?
Oui.
Dañ nekk ci démocratie. Yow nga ne vous êtes un yow, et puis du yow nga ne vous êtes un grand acteur démocrate de la démocratie. Man ba may nekk Canal Info ba tey changé woo, maa ngi fàttaliku say prise de position, ba tey changé woo. Démocrate nga. Yow boo mënoo nekk démocrate, ngay woote démocratie. Ñu ne Sénégal réewu démocratie la, ñu ne dañuy dem élection, mu am 54% de Sénégalais yu jàpp ne kii moo leen gënal. Ci ñooñu 54% yooyu, ay kilifa diine nekk ci, ay kilifa aada nekk ci, ay kilifa nekk ci, ay mag nekk ci, ay ndaw nekk ci, Sénégalais yu bari nekk ci. Nga ne leen yéen ñii 54%, yéen ñii woteel ñii, da ngeen alal.
May mun a gis nga li nga wax nii.
Foofu la wax bi grawee en fait.
Li nga wax nii, li nga wax nii, yoon war naa daanu ci sa kaw.
Lu tax yoon di daanu sama kaw? Lu ma def?
Da ngay déglu rek, da ngay déglu, boo déglu rek da nga dégg.
Waaw.
Li nga wax nii, c'est extrêmement grave.
C'est-à-dire?
May mun a xamoo ku woteel Pastef ak ku ko woteel Pastef.
54%.
Non, defal ndànk. D'abord dafa jubbantil say wax. Du 54% des Sénégalais, c'est 54% des votants du 17 novembre. Il faut di bañ, il faut ngeen di moytu di élément de langage yu parti politique yi, ngeen di ko reprendre, di ko wax nit ñi mooy jàpp ne dëgg la. 54% des Sénégalais du ñu wote.
54% des inscrits. Bu ñu wotee Bu ñu wotee, le résultat de leur vote dafay engager toute une nation.
Des votants, des votants. Des votants. Non, ça, non, xam nga mun ma prévenir, damay xaaral ma ñëw rek. Dama laa wax ne la yow, man de personnellement sama jabar maa ko yóbbu mu wote ji, xaw ma ku mu woteel. Maanaam nangam diw nangam lañ woteel, c'est extrêmement grave. Man nga ne 54% des électeurs des électeurs du 17, ñi wote 17 ñii lañu woteel, mais bul wax ne mag ay sëriñ ñu wote nañ wala ay wàllu yu wote. Xam nga tax waroo ko wax?
Ñëpp a ngi ci.
Non, xaaral ma gale. Le vote au Sénégal est secret. Le secret du vote, Maïmouna, est quadruplement protégé. Un, boo duggee di wote ji, da ngay jël lu mu tuut tuut juróomi bulletin pour duñu xam koo woteel. Boo duggee, da ngay ci enveloppe ngay def sa bulletin, enveloppe bi du yaraax. Isoloir ngay dugg pour duñu xam koo woteel. Gis nga, même boo wotee ba pare ba ñibbi sa kër, bu ñuy tur, bu ñuy dépouiller ba sotti enveloppe yi, enveloppe bu bulletin ba ci nekk feeñ, dañ koy considérer comme un vote nul. Kon encore une fois, wax ni diw diw la woteel, danaa ci ñëw sànq ba ci kanam, mais loolu c'est d'une extrême gravité. Li nga def nii moom la lieutenant Diallo def keroog bi ñu may interroger. Xaaral ma rek, parce qu'en réalité ñoom il voulait me poursuivre pour offense au chef de l'État, parce que dama ñëw, mu ne ma: yow da ngaa wax ni ñi woteel Pastef dañoo alku. Ma ne ko maa ko wax. Mu ne ma kon président de la République, premier ministre ak gouvernement bi ci lañ bokk. Bi mu ko waxee rek xam naa li mu wax. Ma ne ko yow sa jabar waroo xam ku mu woteel, man sama jabar xam xawma ku mu woteel, musuma laaj nit ku mu woteel. Yow nag bu fekkee mën ngaa xam Bassirou Diomaye Faye di woteel, kooku sa mbirum bopp la. Parce que il était dans la logique, parce que logiquement Bassirou Diomaye Faye xëy na man nañ jàpp ne Pastef la, mais droit du logique.
Mais c'est cohérent.
Non, droit du logique. Bul ma dugal ci ay cohérence, may mën a.
C'est cohérent.
Non, waxuma loolu. Non, cohérence du problème bi. Logique bokkul ak droit. Droit, comme ni la ko maître Thiam waxee fii keroog, du français. Droit, c'est des textes. Et au Sénégal, il est interdit de parler, di wax ni diw diw la voteel. Code électoral daf ko tere. Code électoral nag, may mun a lu mu tere dee ko moyu. Yow mi ak Sénégal yi.
Xam naa
Maintenant xaaral ma ñëw problème bi que Sénégalais yi, maanaam même bu 99% des Sénégalais woteeloon, mais man dara xañu ma ma war ko contester. Mais mun na rappelé wu en 1963.
Mais da nga war a bàyyil nit ñi seen liberté de vote ak seen choix.
Non, bàyyi leen Bàyyi leen ak seen liberté moo tax ma di ko xam nga loolu bokkut ak bàyyee nit ñi seen liberté, bokkut ak nga contester seen jëf.
Mais waroo leen cee
1983, xaaral ma, 1980, 1903, 1900, 1963 bi Senghor di dem élection, gagné 99%, mais dañ ko doon contesté, pourtant ay électeurs ko fal. 2008, Contester élection moo fi indi état d'urgence.
Contestation nga wax.
Mais bien sûr, mais bien sûr.
On est toujours dans l'action démocratique.
Non, c'est une forme de contestation de ceux qui ont choisi le passé. Maintenant, lu tax ma wax ne dañoo alku, dafa am cosaan. May mun a 2021 fi la fekk ba juin 2023. Caay-caay gi waa Pastef def ci réew mi, soogee fi ay mbooloo mu faatu, soogee fi yàq alal réew mi 15 milliards au champ, yàq ay Total, yàq BRT, yàq TER, taal CESTI, taal kuddu, taal fac de droit, soogee fi faatu 80 nit, def attentat cocktail molotov fii ci Yaraax ba lakk ay gone, ñaari gone yu jigéen. Caay-caay gu toll noonu, nguur ñu ko def cim réew, ñeneen woteel la leen dal ëpp na alku.
Mais déjà yaa déjà li nga.